أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبي الكريم سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه وخديمه شوي الرضوان والتمكين. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokk jullit yi, bokk taalibe yi, seen mbokkum taalibe Moustapha Guèye, indicatif fu Seexul Xadim, di taalibeeb Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Massamba Mbakke, di soppeeb Sëriñ Mbakke moom maam Soxna Loo Jóob Taif, tey ànd ak Sëñ Muntaxa ci liggéeyal Sëriñ Tuuba saa su nekk te di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Tey roy Cheikh Abdou Lahad naibu Cheikhul Xadim ci ak dëgg, moo delsiwaat ci inda sikri saalihiina tansilu rahma. Fàttali ko gaa yu baax yooyu nga xam ne day tax suñu boroom di wàccee yërmande ci jaam yi. Te yonent bi wax na it kuy taarixal mag ñi dafay mel ne Yàlla daf leen a delloo siwaat ci àddina. Ci ñaari point yooyu lañ teg suñ tànk, fas yéene ci dox waaxu jëm ci bu baax ci gëstu ngir xam bu baax fañ tegoon seen tànk ngir ñu mën koo laabire bokk yi nga xam ne saa su nekk ñu ngi ñuy safoo di nu déglu ci àddina wërngal këpp. Ndax noonu kat sunu dundu bi nu amee 50 at, te Sëñ Tuubaa waxoon ne kat 50 at boo ko xasee am sama xëy jeex na. Kon nag ku am xëyam jeex bu rafetul na fas yéene dab dabalaat ca ngont ma. Foofa lañ déggee waxi sëñ ba tax ñu joyal sunu liggéey ci gannaaw bu nu jaamoo Yàlla muy julli juróom yi, ñu joyal ko it ci jàng Alxuraan bés bu set mu am luñ ci sasoo lool, fas yéene nañ ko def. Waaye it bu ñu yëkkatee suñ kàddu it di ca jublu rek laabiire nit ñi ci fàttaliku jaar-jaar yi mag ñi muy taarix, ndax loolu dana tax mu am solo lool ba ki xamul woon xam, ba bu ëllëgee it moo xàmmee ràññee. Te loolu Alxuraan nee na wa sakkir fa inna sikre tanfahul muminin. Yàlla dogal nag ci biir sasoo wu ñu sasoo dañ cee am référence moo xam ne moom la ñuy roy ci lépp lu ñuy def ci lu baax, ndax doy na royukaay muy jëmm ji ñu nar a fas yéene waxtaane te ñu am mbégte lool ci jéem ci, muy Cheikh Abdou Lahad Mbacké, naibu Cheikhul Xadim bi nga xam ne lépp lu lislaam tudd ci lu baax lu ab jullit war a mel, suñu boroom yenkewel na ko lépp te kenn amu ci benn sikk sàkka ci saahir ak ci baatin. Ñu fas yéene tàmbali première waxtaan wi nag. Waxtaan wi ñu fas yéene ko def ci ñetti xaaj wala ñeent. Xaaj bu njëkk bi mooy taarix biñ ko taarixal ci aw askan ak juddoom akum njàngam ci diggam ak Seexul Xadim. Ñaareelu xaaj bi ñu jëmee ko ci ànd gém ànd ak Cheikh Mahamadul Moustapha al Karim, lam jànge ca moom ak la Cheikh Mahamadul Moustapha def ca moom bam jeex takk. Ñetteelu xaaj bi ñu ñëw ci ànd gém ànd ak Cheikh Mahamadou Fadal ba lam war a xam lépp mu xam ko ak fa ko ci Cheikh Mahamadou Fadal jaarale ngir wan ko àddina, wan ko taalibe Sëñ Tuubaa yi. Ba mu jóge fi ñu door a ñëw nag ci ñeenteel bi nga xam ne wuutu gi mu fi wuutu nag Cheikh Mamadou Fadal doon Sëriñ Touba, ñu indi ci nag taarix bu gudd ci li mu jëfal Sëñ Touba ci ay réalisation Ci lépp loo xam ne lam ci jublu rek mooy def loo xam ne si bu ëllëgee histoire dutu ko fàtte, te nit ñi danañ mën a jariñu ci Sëñ Tuubaa. Kon foofu lan joyal waxtaan wi, fas yéene ko ci jëme. Ñuy ñaan Yàlla nag lépp luñ ci wax, Yàlla na Yàlla jubal sunu làmmiñ ci rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Di ci ñaanit ndimbalal Yàlla mi mën a dimbalee, di ci ñaanit ci barkeb Cheikhul Xadim, ci daraje sallallahu alayhi wa sallam, ci barkeb Cheikh Abdoul Ahad, Yàlla dimbali ñu ba luñ ci wax muy doon lu ñuy nawe, di doon luy taaral yoon wi, di doon luy yokk yoon wi. Maa ngi koy diis suñu borom mi nga xam ne mooy aji may ji, di ko dëgërloo it ci Seydina Muhammad, Cheikhul Xadim ak Cheikh Abdoul Ahad mi ñu fas yéene waxtaane. Cheikh Abdoul Ahad fokk ñu ñëw ci taarixu milaadim, waaye laata taarixu milaadi bi dañuy seet askan wi ko Sëriñ Touba tànne. Sëriñ Touba daram du hasard, mbooleem njabootam gi kenn ku ci ne fa nga feeñe danga mat sëkk la nga doon. Ba ña ca feeñe gis nañ ne marqué nañ jamono te dimbali nañ Sëñ Touba ci liggéey bi, wane nañ Sëñ Touba, taaral nañ li nga xam ne mooy lislaam ba benn taas-taas wala benn gàkk-gàkk. Képp ku aju ci Sëñ Touba ñu koy tudd, di tudd Sëñ Touba, ñu koy wax li ñuy tudde doom, amu ca kenn koo xam ne def nga fi loo xam ne tey jii mën nañ koo teg Sëriñ Touba di ci am kersa wala mu ci am aw naqar. Loola nag nekk lu am solo loo xam ne waxtaane ko fierté lay doon ci ñun. Waaye kii nag moom day kenn koo xam ne askan wi mu bokk da cee bokk ak ñu bari ba pare ñëw bokk ak ñoom ci Sëriñ Touba. Te askan woowu it ña ca Sëñ Touba tànn, Yàlla dafa dogal dañoo marqué ci liggéey bi lu am solo, la ko dale ca ka ca mag ba ca kan ka ci gën a nekk ndaw, muy askanu Mamadou Asta Jaxate mi nga xam ne mooy doomi Sëriñ Masata Binta Duun, te Mamadou Asta Jaxate jur Sëriñ Amsatu Jaxate ak sëñ Abdourahman ak sëñ Mbàkke ak sëñ Alsaan ak soxna Faati Jaxate ak ki nga xam ne mooy soxna Mariama Jaxate ak ñeeñ bokkal. Ñoom ñépp kenn génn ci sëñ Touba, te kenn ku nekk am nga loo marqué ci kër Sëriñ Touba. Kon dañuy askan woo xam ne woowu askan ñu jara bàyyi xel lañ, te liggéeyal nañ yoon wi liggéey boo xam ne ci alxuraan, liggéey ko ci ak njulit, liggéey ko ci maandu, liggéey ko ci ngor, liggéey ko ci jom, liggéey ko ci fulla, liggéey ko ci fayda. Loolu nag ku la ci raw ku nekk moo la gën ci fànn yépp. Kon wal baladu tayyibu yaxruju nabaatu bi isni rabbihim boobu alxuraan wax, wala si xabusa laa yaxruju ila nakida boobu alxuraan wax, nga xam ne jiw bu baax ngay tànn tànn bu set, dugal ko fu baax fu mu mën a aaroo, waajal ko ci àll, ruujal ko ba mu set wecc, defar ko ba mu baax, nga ji fa jiwu wa, bu gàncax gi génnee dana la wóor ne da nga am meññet bu baax. Loola mooy Cheikh Abdoul Ahad. Askan wii nag seeni maam dañoo génn Sénégal, cosaanoo ca dëkk ba ñuy wax Kaba Kuta ca Mali. Kaba Kuta googu nag ku ñuy wax Yéri Kaba ma nga fa nekkoon ak ku ñuy wax Amari Kaba. Amari Kaba mii nag dëkkoon ca Kaba Kuta ga, ba ñi ñuy wax naan Jaxate Kaba Yéri, mooy Yéri Jaxate moomee ñuy wax dëkkoon ca Kaba, ñu naan ko Jaxate Kaba Yéri. Amari Kaba mii di mbokkam moo dugal càllala gi ci biir Sénégal ba mu agsee ci njabootu Cheikhul Khadim ba ci jëmm ji ñu fas yéene waxtaane. Amari Kaba moo jur ku ñuy wax Moussa Farimata. Moussa Farimata moo jur ku ñuy wax Lamine Yoro Jaxate. Lamine Yoro Jaxate moo jur ku ñuy wax Alsaan Kumba Saggu Jeey. Alsaan Kumba Saggu Jeey moo jur ku ñuy wax Baaba Xari Njaay. Baaba Xari Njaay mii nag moo jur ñaari doomam yii, ku ñuy wax Masata Baaba ak Njàmme Baaba. Masata Baaba moo jur Madun Kaladaan. Madun Kaladaan mii nag moo jur Masata Binta Duun mi ñu leen doon wax. Masata Binta Duun moo jur sëñ Amsatu Jaxate ak sëñ Alsaan Jaxate Ak sëñ Abdourahman Jaxate ak sëñ Mbàkke Jaxate ak soxna Fati Jaxate ak soxna Mariama Jaxate mi jur Cheikh Abdou Lahad ak sëñ Soybu. Soxna Fati Jaxate jur sëñ Saalihu Mbàkke ak sëñ Abdou Xuddoos ak sëñ Abdou Baaxe ak soxna Tayratu Mbàkke. Yal na leen Yàlla dolli ay leer. Njàmme Baaba mii bokk ak Masata Baaba maami sëñ Abdou Lahad, moom moo jur ku ñu wax Absa Jaxate mi jur Xaadima Jaxate Kala. Waaye amoon nag keneen ku ñu wax Isa Jaxate Mbuunun, moo jur ku ñuy wax Ngóone Latir Faal mi jur Lat Joor. Loola nekk lu am solo ci taarix boobu càllale gi jóge ba Mali. Boo ñëwee ci wetu ndeyam, maamam ji jigéen ji jur ndeyam muy soxna Jang Silla Libaas, nga xam ne mook soxna Faat Silla Libaas ak soxna Joor Silla Libaas ñoom ñoo bokk lépp. Seen maam mi ngi tuddoon soxna Kumba Sadi Siise mi jur soxna Bintu Jaxate, soxna Bintu Gajaga mi jur soxna Mareema Jaxate, bokkut ak mii soxna Mareema Jaxate jur ku ñuy wax sëriñ Matar Mareema Silla ak ku ñuy wax sëriñ Mañaaw Silla ak ku ñuy wax nag soxna Jang Libaas mii ñu leen doon wax. Soxna Jang Libaas nag jur kii ñuy wax soxna Mareema Jaxate mi nga xam ne moo jur sëñ Abdou Lahad ak sëriñ Sohaybu. Boo ñëwee ci mbokk Saaxewar Fatma nga xam ne yaatu na moom itamit ñi ci bànqaas, te boo ci jëlee Amadou Yàlla ak Aminta Yàlla ñoo tasaare lépp ci biir réew mi, ci kii ci wetu Kokki, kii it gis nga ko ñëw ba dugg Mbaakol. Saaxewar Fatma moomu moo jur ku ñuy wax Amadou Yàlla Jóob bokk ak Aminta Yàlla ndey ak baay. Aminta Yàlla jur xarimaam Jóob ak Pend bu yoog Ndaak ak Mareema ak Sàmb Aminta. Ñooñu kenn ku nekk maamu góor Yàlla ngi ci njabootu Seexul Xadim. Amadou Yàlla mii mu bokkal ndey ak baay nag moo jur ku ñuy wax Sàmba Maram Xaya mi jur ma Paate Aram Silla mi jur Ndume Jang mi jur mi nga xam ne sëriñ Sumbulu Ndaak Faal moom moo ko yoroon, am ci sëriñ Libaas ak ku ñuy wax soxna Jang Libaas ak ki ñuy wax soxna Joor Libaas ak ku ñuy wax soxna Faati Silla Libaas. Soxna Faati Libaas mii nag moo jur soxna moomu sëñ Tuubaa. Soxna Joor Silla Libaas moo jur soxna Xari Mbar ak soxna Xari Silla, kii jur sëñ Abdou Samad, kii jur soxna May. Kon loolu mooy taarix bi nga xam ne moom la ñuy njëkk a taarixal ci Cheikh Abdou Lahad. Ñu ñëw nag ci taarixu milaadiyam. Mu bokk ci ñi juddu gannaaw tukkib géej gi, nga xam ne bokk na ci ñi nga xam ne tur wi ñu leen tuddee ñoom lañ ko jëkk a tuddee ci àddina ci li histoire indi. Waaye mi ngi ganee jamono ci diggante ñaari waajuram yu tedd yooyu, soxna Mariama ak Cheikhul Xadim. Cheikhul Xadim it nuroog gi mu nuroog Cheikh Abdou Lahad, waajuram wu jigéen mi ngi tuddoon soxna Mariama Bousso, kii tudd soxna Mariama Jaxate, kee bokk ci askanu Bousso bi, kii bokk ci askanu Mbakol. Te ñoom ñëpp kenn ku ne marqué nga jamono, ndax ki indi Sëñ Tuubaa marqué na jamono, waaye ki indi Cheikh Abdou Lahad marqué na jamono. Te Cheikh Abdou Lahad Sëriñ Tuubaa daf koo waajal njëkk muy gane jamono. Bi mu ñëwee mu wax ci wax joo xam ne si kenn mësu koo dégg ci kenn, ba tax na ay magam sax dégg-dégg boobee tax na ba ñu ko joxewu tur ñu daal di jël ñoom doom ja ñu amaat daal di koy tudde Cheikh Abdou Lahad. Nga xam ne doom joojee ñu ko tuddee mook Cheikh Abdou Lahad liñ magante bariwul, ngir dégg-dégg yeeg yooyee Sëñ Tuubaa wax ca moom te mosuñu ko dégg mu wax ko ci kenn. Mu ganee jamono ca njëreem ci 23 ci kori ci milaadiya wala hijriya 1332, nekk bisub altine yemook la 14 septembre 1914. Nga xam ne moom sax wax na ko, nee na man bu ma ragalee ab kaso damaa goree de, ndax man ci kaso laa juddu, ndax résidence surveillée bi sëñ bi nekkoon boobu fa woon boppam. Kon ca la juddu, ba tax na kon mu am fit ci jub, am fit ci mboolem loo xam ne que ni Yàlla digle na ko, ragalu ca ma Sàmba, ragalu ca ma Demba. Googu wet da cee nuru sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax. Bi nga xamee ne Yàlla dogal na mu gane jamono, La ko jiitu Sëriñ Tuubaa woowoon na ku ñuy wax Sëriñ Mor Afsa Lo, joxoon ko am dénkaan ne ko kat borom dana ko jël si, te man mii duma ko fekke, yow mii doo ko fekke, te ci sa loxo laa ko teg, kon koo koy jox nay doon ko am fulla. Loola nekk lu doy waar, te booba Cheikh Abdou Lahad gëneegul jamono. Mu dem jox ko rakkam ju ñuy wax wala doomam ju ñuy wax Sëriñ Saaliwu Lo, nga xam ne ragal Yàlla ga nekk ci moom tax na baayam tudde ko ñaari doom. Sëriñ Saaliwu Lo téye ko ba ni Cheikh Abdou Lahad toogee xalifa, dem doon ko ko laajee ca xew loolu. Bu ñu demee ci dat bi nga xam ne ci la toogee xilaafa danañ ko mottali foofu, waaye waajtaay bi rek moo tax nuy waxe noonu. Sëriñ Tuubaa daal di woo mag ñi fi nekkoon ñëpp, woo nijaayam ju bokk ak ndeyam ndey ak baay muy sëñ Amsatu Jaxate, am ñum ko booleel, wax ko ne ko dem leen ngeen jox ko aw tur. Ba mu ko demee wax ko ne ko na nga tari suuratul Ixlaas, mu tari xul huwallaahu bay bëgg a àgg ca ahad ji, mu ne ko taxawal, daal di jël ahad joojee dàkkante la ko habdu ji muy Abdul Ahad. Nga xam ne sëñ bi waxoon na ne képp ko mën turam bi sa yaram dana aram sawara. Mag ñi daan ko jongante, kenn ku ne naan téyel ma ma wax Abdul Ahad yi, Abdul Ahad, lu ne nit wax ko. Nga xam ne ci histoire moom la ñu wax ne mooy ki ko jëkk a tudd ci doomu aadama yi ci ñi ñu xam. Kon loola ba tey rek mën na ne histoire dindeegu ko, te gisaguñ it ku ko mën a turwee fenn indi ne Abdul Ahad mu jiitu sëñ Abdul Ahad mi ciw tur mases na ko gis. Bi ñu ko joxee tur bi ba ñëw nag, foofee la sëñ Mouhamadou Lamine Baara moom sëriñ Fallu, moom sëriñ Mouhamadou Lamine Baara moom sëriñ Touba fekkee wax joojee sëñ Touba doon wax sëñ Amsatu Jaxate, ne ko dem ngeen ba ñëw, mu ne ko waaw Mbàkke. Mu ne ko sa jarbaat boobu bii day njëkk muy ñëw ci kaw suuf, bu fi fekkoon keneen ku dul man garaati xut bu yépp wala garaati borom jamono yépp moom lañ koy takkal. Kon wan na ne kooku ci moom rek la mën a dajal jamono feeñ ci moom, kooku aw tagg la. Waaye mu ne ko kooku yi ngeen joxe woon tur woowu day ku ko gën ci kaw suuf si amul, ku ko mag da am na, waaye ku ko gën amul ci ñi bokkal ñépp. Loola ba tey nekk aw tagg. Waaye Sëriñ Tuuba wax nañ ne mu woo soxna Faat Silla Libaas, wax ko ne ko ci aadakat da ngeen daan faral di def lu mel ne ay pepp ak ceeb ci ku gane jamono ku ne ngeen di ko ko waajale, waaye dama bëgg ngeen soppi ko nag def ko ceebu kese, ndax cër bu mu am ci suñu boroom a tax loolu am. Waaye sëñ Tuubaa yëmu ci, daal di woo soxna Fat Ja taawam bi gane jamono 1878 ca fa nga xam ne mooy Paatar, génne leen ci xaalisum ngëtu te mosu ko laal ak loxoom, jox ko ko ne ko boo demee nga lemmi loxo ba ngëbal ko ko, ndax bu ëllëgee la ma bëgg ci alxuraan moo ma koy defal. Loolu ba tey aw tàgg la. Yooye mu ca wax yépp nag di ay cër. Sëñ Baara dégg ko. Bi mu ko déggee nag ba Yàlla dogal sëñ bi yabal sëñ Amsatu Jaxate mu war a dem jox ko tur woowu, xelam nekk ci nag ne daa war a jóg ànd ak ñoom di xalaat ba xam sëñ bi dana ko digal mu topp leen wala mu tere ko, far sëñ bi bàyyi ko. Ba mu demee comme noonu ni ñu leen ko waxee nag, ba yooyu yépp fekk ko mu gis ko, sëñ bi seere ci li mu seere. Ba mu ñëwee doom jam am moom la ko tuddee muy sëñ Abdou Lahad mi ñuy wax sëñ Abdou Lahad Baara, nga xam ne bis moo ko doon nettali Cheikh Abdou Lahad ci loolu, ne ko loolu yi sëñ Tuubaa waxoon ci yow moo tax kenn jëkkuma la tudde doom. Loolu nag nekk lu am solo. Waaye Yàlla dogal bi mu demee ba mata dal jàng alxuraan, foofu it lu am solo feeñati na fa. Ndax am solo gi mu am solo mooy Sëriñ Tuubaa da ko booleeg Sëriñ Saalihu ak sëñ Sohaybu ak sëñ Amsatu wala ak sëñ Abdou Samad, maa ngi juum, ñoom ñeent mu jox leen ki nga xam ne mooy sëriñ Amsatu, ne ko dama bëgg nga yóbbul ma leen, jàngalal leen ma alxuraan. Soo ko mënul it koo leen mën a jox mu jàngal leen alxuraan baax na.
Waaye ku leen jàngal Alxuraan ba ñu wàcc, na nga ko xamal ne ko waralul naa leen àjjana ji nga xam ne boo liggéey moom la ñëpp yaakaar. Buñ ma defalee ci ñoom Alxuraan ba ñu wàcce ko, warlul naa leen bu ëllëgee àjjana jañu yaakaar, danaa leen ca tàbbal. Sëñ Amsatu daal leen di indi Tuubaa Mbàkke. Sëñ Amsatu ñëpp xam nañ ko, bu duggee ci histoire am danañ leen ci nettali lu bari. Ba Yàlla dogalee mu indi leen Tuubaa ñoom ñeenti ñooñu, fekk maam Cerno borom Daarul Muxti nekkoon ci wetu kër sëñ Abdou Xaadir gi ca penku bi, wax nañ ne foofu la dëkkoon. Mu indi leen fi, mu dalal leen baasin miim bañ ubbiku. Sëñ Amsatu ñëw jël leen indi leen ca këru boppam, di leen jàngalal boppam. Waaye orma ji dox ci digganteem ak sëñ Tuubaa tax na kat lam war a def ca ñoom du ko man. Mu jël ko jébbal ko mbokkam mi nga xam ne mooy sëriñ Alsaan Jaxate. Mu nekkoon ko tar, nekkoon ko tàng, mu di leen jàngal, ñu nekk ca moom. Waaye sëñ Abdou Lahad mel ne xel ma da ko taxut a neex ca njàng ma. Fekk sëñ Tuubaa yi wax na sëñ Amsatu ne ko jamono boo fi ñëwati di siyaare si, na nga ci indi kenn ci ñoom, ma natt fa mu yem ci njàng ba xam fu mu ca toll. Bu yóbboo kii, boo liggéey mu yóbbu kee. Ci jamono jooja nag xel mi naqari, buñ ko bindalee bind bu tooy da koy yendoo jàng ba jant bi so, waaye day mel ne du ko mën a tari. Mbokkam yooyu nag muy sëñ Saaliw ak sëñ Sohaybu ak sëñ Abdou Samad mel ne ñoo dem ba ko nar koo xaw a raw ci njàng. Sëñ Alsaan jaaxle ca lool, daal di woo sëñ Amsatu. Bi mu demee ci moom ne ko ah man kat Cheikh Abdou Lahad mii man jaaxal na ma lool, ndax man kat bu ma ko bindalee bind bu tooy gis naa ne xel mi neexul, du ko jàpp, te nuru na ne kat mbokkam yii ñoom ñuy ma ne Alxuraan la ñuy doon ëllëg. Mu jaaxle lool, mu ne ko kon nag da ngay bàyyi bu ma demee ci sëñ bi danaa ko ko wax. Sëñ Amsatu daal di dem ci sëñ Tuubaa njaareem bi mu koy siyaare ji, dal kër Baay Mbàkke Jaxate ba sëñ bi woo ko, mu daal di ñëw wax ko ko. Sëñ bi ne ko bu ëllëgee boo ñëw na nga ko indaale. Yàlla dogal nag sëriñ Amsatu dellusiwaat Tuubaa. Bi nga xamee ne mi ngi delluwaat, daal di jël sëñ Abdou Lahad ca daara ja, ànd ak moom indi ko njaareem. Bi mu dikkee daal di dal kër sëñ Mbàkke Jaxate mbokkam ma, ñu daal di yëgal sëñ bi ne ko ñëw na kat ak sëñ Abdou Lahad. Sëñ ba woolu ko ne ko na agsi, mu ànd ak Cheikh Abdou Lahad. Bi nu dikkee ba agsi, Sëriñ Tuubaa digal ko ne ko demal yóbbu ko mu jàpp. Ba mu ko yóbboo ba Cheikh Abdou Lahad jàpp ba noppi, dikkaat ànd ak sëñ Amsatu. Bi ñu dikkee ci néeg bi, wax nañ ne Sëriñ Tuubaa moo jël kaamilub Alxuraan bu mu yoroon, téye ko ci ñaari loxoom, tàllal ko Cheikh Abdou Lahad Mbàkke ne ko jàpp ko sa ñaari loxo. Sëñ Abdou Lahad daal di koy jàpp ak ñaari loxo, mu ne ko xam nga kaamil bi lu ma ci jubloo? Mu ne cell, mu ne ko mayuma la ko, saraxuma la ko, jaayuma la ko, dama la ko lebal te dag may fay. Ni nga may faye nag mooy nga bind kaamil am andil ma. Soo ma ko bindalee booy dem Tuubaa maa lay bijjanti. Daal di ne ko jegesil, mu jegesi, mu daal di tari fa innama yasarnaahu bi lisaanika, ne ko ngaal mu ngaal mu tafli tafli bu mu ñett yoon, ne ko wanaasul, mu daal di wanaasu. Wax nañ ne sëñ bi ñetti kaala yim daan kaala woo daa dindi genn teg, dindiwaat geneen teg, dindiwaat geneen teg, daa di lem ba mu jekk, daa di koy jox sëñ Amsatu, ne ko amal jox ko soxna Faatu Libaas, ne ko na ko dagg, te lu mu ca daggee lu nekk bu mu ko wacci na ko ca tappaat. Mu mel ne kon da ko caa ñawal am mbubb. Sëñ Abdou Lahad nee na bi nga xamee ne sëñ Amsatu def na noonee, diir bi ma fi nekk sëñ Tuubaa waxut ak man, ba Yàlla dogal mu del siwaat. Bi mu del siwaatee indi yére ya, sëñ bi yeewi ko ne ko boole koog moom, boo demee balaa tàmbaliwaat jàng na ko sol.
Sëñ Amsatu daal di def noonee ko sëñ Tuubaa waxe woon, delloo si ko. Bi mu dikkee ba solal ko ko, tàmbulee jàng, sëñ Alsaan tàmbulewaat na mu daan def, bu ko bindalee bind bu tooy, bu xëyee di ko jàng balaa jant bee dem fenn mu mokkal ko, mu bindalaat ko beneen, nga xam ne par ñaari bind lay jël par bis. Ba noonee la jëlee alxuraan ja, sëñ Tuubaa gravé ko ca dënn ba, ba mu man ko façon manin woo xam ne kuy man alxuraan ci àddina gisaguñ nga mel na ci Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Cheikh Abdou Lahad nee na nag boobee sëñ Tuubaa defee ci man loobee laa noppee nag di fàtte, duutuma fàtte mukk, mokkal alxuraan, mokkal ko ba lu ma gisati ñu bind ko moo xam ko, moo xam mbindum ndeyjoor la, moo xam mbindum càmmoñ la. Loola sëriñ Tuubaa moo ko def ca moom. Li nga bi nga xamee ne yàlla dogal na nag mu nekk ca méthode boobu ba bind kamil. Léegi nga xam ne bu demee ci voyage wi, bu ëllëgee sëñ Saliou way dem, bu gannaaw ëllëgee sëñ Soy bu dem, comme na ko sëñ Tuubaa digle woon. Jamono bi kamil bi noppee nag, fekk sëñ Soy bu moom moo war a dem ca sëñ Tuubaa ci atum 1927 ci semaine bu mujj bi. Waaye sëriñ Abdou Lahad sàkk woon ci sëñ Amsatu ne ko man kat comme kamil bi noppi na, dama bëggoon nga yóbbu ma ca sëñ Tuubaa. Sëñ Amsatu ne ko ah, la ma sëñ Tuubaa digaloon laay def kat, te yow yaa demoon, sëñ Saalihu demum na, kon sëñ Sooy boo war a dem. Loola metti ko lool. Mu dem wax ak sëñ Sooy bu ne ko teeg maa bàyyi ma dem, comme kamil bi noppi na. Mu ne ko waxtaan ci ak sëñ Amsatu, su ngeen ci juboo rek man lu ngeen dëboo rek ànd naa ci. Sëñ Abdou Lahad dil si daat koy waxaat sëñ Amsatu, mu ne ko la sëñ Tuubaa waxoon rek loolu lay def. Nee na ma toog loola metti ma lool, waaye nee na bañ ne bëri di dem, mën na leen yéene ngi dem nar ma fee bàyyi de, waaye maa ngi ñaan bu ngeen demee yàlla bu ngeen gis sëñ Tuubaa. Yàlla dogal ñu ñëw dibéer dal kër Baay Mbàkke Jaxate, altene, talaata, àllarba ñu indi sëriñ Tuubaa Tuubaa. Kon bijjanti gam ko waxoon ne ko danaa la bijjanti boo bindee kaamil bi ba noppi, muy bi nga may faye, loola feeñ na ci. Feeñ na ca sax ba ci jamono joojee daal sëñ Amsatu jëm nekkoon, mook sëñ Abdoulaye Jaxate ñoo daan bokkub lal. Bokk gañ daan bokk lal nag tax na jamono boobu sëñ Tuubaa di ñëwee ci xisroona Muharram di la 19 juillet 1927, moom yàlla yëgal na ko ko ci baatin ba mu yee sëñ Abdoulaye ne ko sëñ Tuubaa dikk na Tuubaa. Mu defee ne day gént wala day waxtu, mu ne ko tëddal ndax sëñ Alsaan Jaxate mi ñu doon jàngal sax mi ngi ñuy dégg. Mu toogaat tuuti fëggaat ko ne ko sëñ Tuubaa dikk na Tuubaa. Mu waxaat ko la mu waxoon ne ko tëddal ndax sëñ Alsaan Jaxate mi ñuy jàngal sax mi ngi ñuy dégg. Waaye nag mu mel na bañ tëddaatee nag moom dafa jóg génn ndànk ñëw ci jumaa ji fekk lay xew-xew ba mu fekkee lépp ba dikkaat daal di tëddaat yeewaat waajuram ne ko ah, waxoon naa la ne sëñ Tuubaa dikk na ba ña nga ñu denc ci wetu bépp ga. Ñu xëy rek xabaar bi daal di wàcc. Sëñ Amsatu solo sëñ Ablaye Jaxate laaj ko ne ko noo ko xamee, mu ne ko xeetu sëñ Tuubaa ma xeeñ. Loola baatin mënu koo weesu akub cër. Mu nekk lu am solo nag wàllu xam-xamam it jéggi na dayoo, ndax wax nañ ne bi muy jàng xam-xam shu'araa'ul jaahiliya ak xalil ci la mujj. Te wax nañ ne ci jamono ji sax ñiy mujj a jàng sax ñi ngi jàng lu raw loolu, waaye dañ ko yenkeewal xam-xam. Buy nettali ay hadis wala muy nettali siira da ciy wax sax loo xam ne ki ni day jéggi dayoo. Lii nag ci sëñ Mahmadan doomam laa ko dégg, mu ne genn kori dañoo wari ba nopp, muy kori gi mu fi mujj a def. Bañ dellu këram gannaaw takkusaan, nee na ma dem fa toog di waxtaan ak moom. Te nee na buy waxtaan ak yow gis ne li ngay wax da nga koy jàpp, day sawar ci waxtaan ak yow. Boobee mu waxtaan ak moom nag, lam waxtaanoon ca koori ga ba waa RTS jël ko muy ab xutba. Nee na keroog ñun bañ koy déglu, ñu ngi ko dégloo ci jàkkay sëñ Soybu, fekk sëñ Abibu mi ko doon jàngal génn këram julli ci jàkk ji bay dellu, fekk dégg nu ñuy déglu xutba bi. Mu wax a wax a wax a wax, sëñ Abibu yéemu ca lool ba jéggi dayoo. Nee na ma ñëw di ko nettali sëñ Abdou Lahad ne ko ah, biñ koy déglu dey sëñ Abibu sax mi ngi ko doon déglu. Mu ne ko ngani? Mu ne ko waaw.
Mu ne moo ne biñ ko waxee sax da nee na moom moo la jàngal li nga xam ne mooy su'araa'ul jaahiliya. Mu ne ko sikkuwul, ci mbindum loxoom ci laa ko jànge. Waaye li am solo rek mooy laa ilma lana illa ma xalamtana, xam-xam bi nga xam ne Yàlla moo la ko jagleel te jëru ko ci kenn. Loolu it day dikkaat ci la Sëñ Tuubaa ne woon afistuma siina anit dafatiri fala takun an xidmati bi fatiri. Waaye bi mu ko waxee loolu ba pare nag mu ne ko waaye sëñ Abibu day dafa dégg ca kàddu ga nga wax ca lu ko jaaxal. Mu ne ko loolu lan la? Mu ne ko daf kaa wax ne day addina bii Yàlla sàkk wàccee fi mbind fi de defu fi dara lu dul kaabatu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam gee li fi nekk lépp jaam yee ko fi def. Kaaba gi foofee mu ko def ba tuxutu noohin ba toxal ko ba yóbbu ko feneen feneen fu leen soob. Mu ne leen foofee ñu ko jële ba yóbbu leen fu leen soob de mooy asamaanu ñeenteel. Loolu dong de laa waxul ca rajo ba. Loola nag nekk lu am solo. Kon mbokk yi, première partie baa ngoog ci Cheikh Abdou Lahad. Insha allahu dana dikk ci deuxième partie bi ci ni mu àndee woon ak Sëriñ Mouhamadul Moustapha magam nga xam ne moo ko yar, moo ko toqental ci ndigalal Sëñ Tuubaa, ànd ak moom ba mu jàngal ko ni mu war a mel bu ëllëgee bu yoree xilaafa gi. Te sëñ Fallu sax dox ci diggante bi, sëñ Fallu ñëw mu ànd ak moom ca loola mu nga xam ne moo nekk troisième waxtaan ak mag ñi nga xam ne nag bi sëñ bi làqoo dem na doon leen wëri muy seex yi ba jël ci ñoom expérience, ñu jox ko feuille de route nga xam ne bi muy doxal moom da ko yomb lool. Insha allah ci lañ bëgg a dikk. In nuridu illa al islaha mastataxtu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.